Maa sàcc sax ñëw. Xam nga saa su ne bu ñëwee te mu nekk sama kaw di kii yooyu. Ma ñëw dem.
Aïcha, yow bi nga sëyee ba léegi dangaa mel ni dañ laa dëddaleeg man. Lu xew?
Maa kenn dëddalewuñu. Yow xam nga ne doom bu jigéen ak yaayam ay xarit lañu. Te man li ma mën di wax ak yow duma ko mën di wax ak kenn, man awma xarit.
Looloo tax na nga fi war a ñëw chaque jour, waaye duma la gis fenn. Woo la sa jot la day jafe.
Dëgg la de, du dara nag. Mais man, tu sais, depuis ngeen may ma Sassouma, dund ma lu neex sama kër. Toujours problème, chaque jour. Nekkuma pour ma lekk sax problème la chaque jour. Dama sonn ma.
Waaye nag damaa bëgg a waxtaan ak yow tuuti. Yow xool nga ni nga mel. Maa fii utiliser sa taar. Doonte bëggeel amu fa sax, xoolal ki ngay sëyal boroom teraanga la. Ubbi sa bopp bi, ubbi say bët, li ngay doon xale xale dofoo te am nga loo war a mën a jël si man. Bu fa mbëggeel amatul sax, xoolal, fexeel muy ñëw rek, muy ñëw rek. Yaa ma gën a xam nag wax ju yegg dafa ko moom.
Maa xam naa fi nga jëm, yow tam yaa ma yaa xam.
Te nga bàyyi sa yii ngay def, man xamee ma la nii de, tey dangaa ñëw rek changé, lan la?
Maa toujours nii laa dëkkee, dama jooy jooy ba sama bët yi toujours day mel barki dem bopp laa demoon sax.
Pour lan maa fii?
Sonn.
Pour lan? Te bu ko yërëm de.
Maa yow loo wax laa def ndax yaay sama xarit.
Indi loxo bi.
Waaye nag loo si xamul, je suis en état de grossesse de 2 mois et demi. Moom sax yëg na ko, mais taxul sax suñu diggante neex. Xaw ma qu'est-ce qui se passe.
Xoolal, bu ko lijjanti moom. Yow fexeel daal na doom ji juddu rek. Fexeel doom ji juddu. Ah, loo doon doon xale nag, war ngaa roy si man tuuti.
Yaay sama yaay.
Sa papa dafa naqar deret, yëg na ko rek mooy rey na.
Ma ko kenn ma yow xam nga ne man awma xarit, man yow laa am.
Moo gën de.
Paa bi sax waxuma ko dara, yow laa waxal. Na lijjanti li muy lijjanti rek.
Na fi yam.
Kenn du ko yëg.
Gas ko fii wax ji suul.
Kenn du ko yëg maam.
Te nga demee sa xel.
D'accord.
Duma am lu ma metti, dina xaw a metti nii rek waaye jàppal.
Incha Allah.
Léppay baax.
Ani sama yére bi ma fi indi woon nag ma solaale ko.
Waa léegi doo ma ko may ma yokk ko rek nga tam sol si taay bi.
Yaay, ah, changé.
Ah déedéet, lu tax?
Mën nga ne doo changé.
Rek si yaay saa.
Yow ba paa jàpp la. Xam naa di way.
Loolay daaneel sa papa.
Commencé na ma.
Non, non, xoolal, yaa ngi rafet nag. Yaa ngi rafet, yaa ngi rafet. Yaa ngi rafet.
Ah maman, dama lay
Donc changement bi sànq na sama doom ji.
Nii rek.
Tiit ba sa takkaay di wat xam nga xam naa. Kon baax na ñëw fa. Soo baal ma gunge bi nag.
Bal naa la gunge bi, naa la woo.
Waaw, après Bul wax dara maa.
naa la woo, dégg nga, dinañ déggante. Ok.
Nekkal si jàmm. Nga doon xale sax. Mu naan ay sama jëkkër jeeg sama yow doo utiliser sa taar. Man ba ma ciy toolu man di def samay bagage. Ay xale yi tey.
Li lan la?
Je suis enceinte.
Dégguma li nga wax.
Man dama ëmb.
Da nga ëmb. C'est ça. Dégguma la de.
Ousmane, dama ëmb.
Te lii nga naan ma dama ëmb. Kan moo la ëmbal?
Ousmane, yow yaa ma ëmbal.
Mais nan laa la ëmbalee? Nan laa la ëmbalee, c'est ça? Yow da nga dof wala moo la jot?
Ousmane, yaa ma ëmbal.
Mais c'est ça, yow mais maag yow bokkuñu lal, bokkuñu lal, bokkuñu néeg bu ñuy fanaan, nga ne maa la ëmbal si nan? Yaa may dégg?
Ousmane, soo bëggee dégg dëgg, foo mënti nekk, xamal ne sa doom moo nekk sama biir. Man it fu ma mënti dem dinaa xam ne sa deret moo nekk ci sama biir.
Dinaa ko téye ndax sama diine loolu la mu wax, ndax ci sëy la la fekk. Mais na nga xam ne doom ji man juruma ko, du man maa la ëmbal. Te dinaa la wax leen, d'ici 3 jours soo ñëwul wax ma ku la ëmbal, maak yow fii duñ ko bokk. Dinaa la siiwal ci koñ bi ba ñëpp xam ne yow baaxuloo.
Looy wax nii?
Lu leer laa la wax nag, te foofu laa yem.
Fan laay jaar? Lii fu ma koy waxee? Kookal la?
Chérie.
Waaw. Chérie.
Ci loo nekk? Xoolal, taxal naa la sax.
Garaawul, garaawul.
Moom naa la.
Ça va, maa ngi nii.
Ah, yow ni ma la fekkalee nii ba dee de.
Ah, sama bopp bi moo doon metti, xam nga man damaa ragal.
Ah, waa série mi jógewul. Yow daal li ngay feebaree neex na. Yow nga def nii sa kii bu ba mu nice nii, toog jàkkaarloog sa télé naan ma ay sa mbubb bi day metti.
Sa bopp mooy mais xam nga dama ragal feebar.
Kon da ngaa ragal feebar nii? Waa chérie, wax ma loolu. Dis-moi la vérité, lan moo xew?
Dara xewul. Nee naa la man du ma ragal feebar. Yow xam nga man bu ma feebaree du ma def dara. Te man damay xam nga ak wéetaay bi peut-être ak loolu.
Waa léegi wax ma loolu, sama xaritu xol moom fu mu ne?
Sànq la bougé, soriwul de.
Est-ce que nekkul ne danga koy gelu? Yow dangaa jóge de. Diggante dugg génn rek nga nekk fii di triste affaire yooyu.
Waaw, moom daf may manqué boobu.
Waa leen de laa lay xamal. Xam naa ne am na loo may nëbb ndax sa kanam gii wuute naa kanam gi ma la daan fekkalee.
Nëbbu ma la dara, yow nee naa la yaay sama xarit.
Waa baax na, ñun de yow la ñu am.
Chérie, ah
Te dañ laa bëgg ci suñu xol teg la fii. Kon yaakaar naa ne benn jigéen ngeen am muy man mii, lépp lu la naqari war naa koo mun a xam. Comme te noonu la demee, xam naa ne am nga loo may nëbb, man xam naa la bu baax. Mais léegi amul benn problème. Léegi bàyyi ma jug dem. Xam nga dama fee jaaroon nag ñoom daaru laa jëm nii. Léegi après non, yow gis nga. Xam nga lu ma solu kaw ba suuf yaa fi jaar.
Gis nga dama la bëgg.
Ndax li la sama mag di jox yàqoo ko, yaa ngi koy def ci say njëkkee di ñu teral, moo tax bu ma soloo kaw ba suuf rek yow yaa fa jaar. Léegi xam nga lan la, après dinaa la woo, dinaa la woo ñu gën a waxtaan, jox ma ko.
Rosa bi dama ko fomp.
Non, bul ko fomp, dencal ma ko bu sama xaritu xol ñëwee nga nuyul ma ko. Ok, bisous.
Bu démb doon tey, fi mu jaar
Waa Saasuma. Waaw. Waa Saasuma.
Yow bàyyi ma.
Ay yow, bu ma wax bàyyi ma, Saasuma.
Yow Benny, kañ lañ gëj a gisante?
namm naa la de. Yàgg na, waaye yow avant tout yow looy def fii?
Waaye gis nga ko rek, yow loo fi def yow?
Ah, man sama soxla.
Ah, man it samay soxla moo ma fi indi. Ça va, lu bees?
Sant Yàlla.
Namm naa la.
Bilaay maa la raw.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii rek.
Man daal dañ ma tegtaloon benn sëriñ bu am xam-xam, waaw, fii ci Mbayeen, tey ba Mbayeen, ñu ne ma donc boo ñëwee fii nii rek nañ la ma sax, est-ce que du garab gii?
Déedéet. Yow yegg si nga de.
Waaw.
Kër gii la, man fi laa jóge.
Ah, fii la?
Waaw.
Ah oui, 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 très bien, très bien.
Bu am xam-xam.
Ah.
Wallaahi, góor goo xam ne xalimaam du la suuf benn yoon.
Est-ce que
lu mu la wax suba ba ngoon jot rek takk ko téere.
Est-ce que
Man mii fan yi dama am ay problème maag sama jëkkër ji ma tàggool, bañ na ne du ma may baat.
Waaw, man nag sama problème du problème da ay xalimaak yooyu. Damay maanaam xool lu diine wax, maanaam ci suñu dund. Ndax am na lu may dund moment bi may wax ak yow, lu metti ba doy waar ba jaaxal ma lool. Donc aw ma benn solution bu ma mën def lu dem ci borom xam-xam yi, xool ba xam lan la ma diine wax ci sama digganteeg loolu noonu.
Dëgg la. Ah, man de moo ma tax a ñëw fii. Man it damaa nekk ci ay problème yoo xam ne sama jëkkër ji ma tàggool nangu maa may baat benn yoon. Waa nag mere naa la.
Ci lan noonu?
Yëg naa ne dangaa takk soxna.
Non, non, écoute, xoola, wuy ma, wuy ma, amul problème, on est ensemble. Daanaka loolu sax moo ma tax a ñëw.
Waaw.
Amul problème, naa la expliquer après, dégg nga?
Waaw, amul benn problème.
Ok, Astou.
Waaw.
Benny. Ok, merci.
Waaw, merci. Ci Yàlla. Addina bi yëpp problème.
Mais Fall gars,